Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang, doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi, mbokku amateurs yi xaar le 22 décembre. Fallou Ndiaye borom Ndiaye Production moo woote ci combat bu neex, combat bu rëy, dox ci diggante Mor Kankang ak ki nga xamante ne moom mooy Diop 2. Amateurs yëpp di ko bàyyi xel, waaye aussi di ko xaar. Mu mel ni tey, comme ni ma ko waxee woon démb, lu am solo la waa groupe Ndiaye Production def, mooy neuf combats yi ci suuf, mbër bi ci gën a mobiliser am na lu rëy rëy loo xamante ne moo ngi koy xaar moom ak ay supporters am, di trophée boo xamante ne ñu ngi koy waaj pour teg ko pour mbër mi gën a mobiliser. Yéen ñaar nag dañ leen cee génne, ndax yéen ñaar moom xam naa ne moom yéen a xëccoo affaire bi, donte Diop 2 sax nee na waa Yëmbal xajuñu ci waa Bawol. Yaa ngi nii di ndeyu mbili gi di nga ci leeral gannaaw bi ñu la wëree nag ci rëkk bi fu ne ñu dugg fa, dem Colobane, dem Fass, Médina, mënuñu laa gis, waaye Yàlla dogal na tey dox nañ ba fekk la fii ci salle bi, war a waxtaan ak yow tuuti ci sa diggante ak Diop 2. Maa ngi lay bégge bu baax a baax, ziar di la champion. Maa ngi lay bégge bu baax a baax, champion.
Lamine.
Di la ziar, bàyyi la nga nuyoo gi lay.
Lamine, fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Abdul Karim Mbacke borom Makarim Axlaa doole, di ko santaat bu wér a wér a wér. Lamine, di santaat Bawol Bawol yëpp nag, kullu Bawol Bawol rek ñoo ngi lay sant, di sant fukki penc Ndakaaru yeeg ñaar yëpp. Waaw, di sant rawatina nag waa Colobane gi ma dëkk. Waaw, rawatina Colobane gi ma dëkk, Lamine.
Lan moo tax Mor Kankang combat bi taxaw rek, Mor Kankang toog ci ruqam rek, demul dikkul, jot ko yombul, def ak moom émission yombul? Lan moo tax loolu, concentration boobu noonu lan la, wala pression la, Mor Kankang?
Lamine, maanaam làmb loo ci gën di dox di màgg, te ñun waratuñu def juumte, waratuñu génn ci yéen yoo xamante ni maanaam naka su dul noonu. Waaw, nañu nekk suñu ruq rek liggéey. Yàlla baax na, léegi combat bi jàll, maanaam nit ñi gis ma. Waaw, booy xool combat bi moo waral lool rek. Combat bi moo toll noonu, ñu war a nekk suñu entraînement. Waaw, rawatina nag balaa mën a wax dara, damay sant Baskaana nga xamante ni nii xale la, jeune la, ubbi salle bu mel nii, maanaam bëgg jeunes yi di ci entraînement. Waaw, rawatina ñoom Ndiaye Tine, ñoom Bala Lour, ñoom Mbay Guy gi, ñoom Bada Dione, père Bada Dione fi lay entraîné. Waaw, fi lay entraîné ak ñoom Mbeena bu Mor Kankang, Mbeena bu Mor Kankang moom fi lay entraîné, mooy coach si jigéen ñi. Waaw, rawatina mooy maanaam daal di sant ñëpp daal. Di sant Baskaana na ko moom na jàpp rek. Saal yu mag yi nii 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 moom Yàlla baax na, dafa amul suñu xam rek, waaye saal bu mag lay wër nii.
Kon Bawol Fitness.
Waaw, Bawol Fitness des na tuuti.
des na tuuti, mooy Mooy téye temps.
Waaw, mooy téye town bi.
Ku bëgg doole fi ngay ñëw.
Waaw, ku bëgg doole fi ngay ñëw, mooy loolu noonu. Ànd seeg Fils de Zallo tamit, Yàlla di ko wax ne ko Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu am combat ak jàmm. Waaw, mooy loolu noonu bas.
Ma ne toog bi nga toog sa ruq rek, nangu woo dem, nangu woo dëkk, du la yóbbu nga am pression?
Non, Lamine, maanaam man xale laa, man no stress lay dund. Lu fuqul sama bët duma ko def. Dama leen ndongo nag doon taalib Sëñ Abdou Karim Mbacké. Man lii nit ñuy wax nii gondiwuma. Man leen laa seq ak Diop 2, mooy bu jour baa ma jàpp ko daan ko. Man loolu laa seq ak moom.
Lan la nit ñi wax loolu lu la gondiwul?
Waaw, li nit ñuy wax maanaam xam nga nit ki moom boo mës sa daanu lu leneen lay waxal.
Waaye nag Yàlla dafa def ne man ñam naa defet, xam naa li defet di saf.
Mbaa da nga daan tërëre rek?
Waaw, dama daan tërëre rek. Defet moom boo ko amul da nga yam ne asamaan si bu doon wàcc sax nga téye ko sa benn loxo. Waaye nag ñun moom xam nañu li defet di saf.
Est-ce que Diop 2 nga doon xaar comme adversaire bi nga jógee ci Tapha Mbeur? Est-ce que jàppoon nga ne yow adversaire bi nga am Diop 2 la, wala yaakaaroon nga ne nga am lu ko gën a kawe?
Yàlla xam ne laa liggéeyal, dama jàpp ne lu ko gën a kawe. Waaye nag lu jiitu sa judd moom kenn mënu si dara.
Déedéet.
Yàlla suñu borom moom wërsëg bi mu la jox rek moom ngay yelloo. Diop 2 moo fi sës, ñu jël ko ànd ak suñuy mbokk, préparé nañ ko ni ñu ko war a préparé. Daanaka li ci daanaka soreetul. Soreetul loo xamante ni semaine bi Yàlla moo des. Loolu jarut wax ji bari yi. Lamine, dama lay wax rek, man Diop 2 leen rek laa sox ak moom, duma ba mu tëdd, moom rek laa seq ak moom.
Dinañ ñëw ci duma yi ba mu tëdd. Préparation yi nga doon def ak préparation bi nga def nii contre Diop 2, ban différence la am?
Chaque jour ak combat rek, combat bu ñëw combat moo gën a métti sa morom. Entraînement moom boo ci nekkee ànd ak say coach, combat bu ñëw rek mooy gën a metti, waaw.
Kon combat bi moo gën a métti, kon adversaire bi moo toll noonu.
Waaw, adversaire bi toll na noonu. Waaw, moo toll noonu ndax dañ koy jox cër bi moom toll na noonu de. Adversaire laa am. Waaw, adversaire bu mat adversaire. Dinaa ko jox cër bi moom nag, waaye fu mu taxaw ma fekk ko fa, duma ko daan ko.
Ba léegi loolu dinaa ci ñëw, damay bëgg ñu des tuuti ci préparation bi. Demoon nga Maroc, ñaata weer nga def foofu?
2 mois laa fa def rek.
2 mois. Lan nga gënoon liggéey ba nga nekkee foofu?
Lan laa gën a liggéey? Endurance.
Endurance.
Ñëpp dañu foog ne Mor poids bi mu yor da ko sonal, te Mor Yàlla dafa def ne athlète la. Man soxlawuma poids, namuma poids. Man boo xoolee sama nijaay Zallo nga xam ne kooku soxla woon poids.
Déedéet.
Sama nijaay Seex Mbaba kooku soxlawut poids. Kon moo ngi noonu, xoolal seeni photo nga xool leen ndax mosuñu am poids ñoom.
Mais bi nga ñëw da nga andi woon poids.
Non, bi may ñëw ni ma poids, gars yi jàpp ne poids rek. Xam nga boo entraînement yi day feeñ si yaram.
Waaw.
Waaw, day feeñ de. Entraînement moom boo ko defee day feeñ si yaram. Waaw, surtout nag ak climat bi daa bokkeewul.
Waaw, lekk
Climat bi bokkeewul, lekk yi bokkeewul, mooy loolu noonu. Waaye nag lépp loo boo demee di liggéey rek, boo dikkee xam ne li ngay fekk fi mooy gën a tar. Waaw, te fii naaj bi mooy loolu, naaj bi dafa tàng. Waaw, yaa ma gën a xam.
Maanaam loo liggéeyoon foofu rek, même bu nekkoon am nga maas sax, bi nga ñëwee fi def nga ko.
Waaw, da nga koy def muscle, muscle, muscle rek nga koy def.
Ah.
Man muscle rek.
Muscle rek.
Man soxla mooy poids, muscle rek.
Ah.
Te bu ñu sumee ko dinañu xam ne Mor athlète la.
Mais bëre Diop de, est-ce que laajul nga am tuuti poids?
Poids. Diop de daal laaj poids. Diop de laajut poids.
Mor, xeeb nga Diop bi ah Mor?
Diop de laajut poids.
Xeeb nga Diop laa wax.
Sama morom laajut poids. Combat boobu amul jël poids. Combat boobu dañoo war a bëree. Ñu war a bëree Bécaye Mbaye di yaxaw.
Waaw.
Lu ma gëj a dégg si Bécaye Mbaye, Bécaye Mbaye di yaxaw, man loolu laa bëgg. Xam nga damay dégg ñu naan Diop 2 moo dàq bëre Mor Kankang, waaye Mor Kankang damaa defe ne jinne rek a ko dàq bëre.
Ah.
Jinne rek a ko dàq bëre, moom laa jàpp ne man. Waaye bu ñu jàppee ne Mor Kankang, bu ñu jàppee ne Diop 2 moom moo dàq bëre Mor Kankang, ñoo ngi nax seen bopp.
Ah mais
Waaye ñi nga xamante ni maanaam dañ ma suivre, dañ ma yàgg suivre, topp ma ba may nekk xale ba léegi. Non, ñooñu bu ñu nee Diop 2 moo dàq bëre Mor Kankang, ñoom sax duñ ko gëm.
Pourtant moom loolu nee na moom moo la dàq bëre.
Waaw, ba jour ba incha Allah dinañu xam ko dàq bëre, Lamine.
Nee na fomi bu ñu doon wut cinq yi ko dàq ci moom cinq.
Lamine, man gaynde laa, benn xët lay xët nga wàcc.
Ah.
Man gaynde laa de, benn xët laa lay xët nga wàcc.
Xëtu gaynde, yàlla ñu ci Yàlla
Waaw, xëtu gaynde, yàlla na si Yàlla musal. Moo ngi noonu nag, ban gaynde laa, benn xët rek laa lay xët nga wàcc.
Kon le 22 di nga ko xët.
Waaw, xool la laa lay def, fixé la, te su bu may ñëw maanaam doole lay dale sa kaw, te bu ma lay xët maanaam ngay wàcc.
Waaye kee di triceps nañu may moom ci suba ba léegi mi ngi triceps, ndax li ñuy wax nii dafa neex. Sa waay nee na gaynde la day xët, waaye Diop nee na bis bu ngeen jàppee, nee na bu ngeen eggee ci sëqante ngemb, mu ne loolu xalaatoo ko yow, amoo fi di sëqanteeg moom ay ngemb.
Bàyyi ma waaye.
Mu jàpp nga jàpp.
Bàyyi ma waaye.
Nee na bu la neexee nga sëq mu sëq, bu la neexee ngeen bëre sans jàpp ngemb.
Yàlla baax na, yàlla na ñu egg si sëq ji rek ñun ñaar, yàlla na si egg sëq ba sànni.
Ça dépend rek ki ni ngay sëqe nag.
Waaw, ça dépend ni may sëqee.
am njool ngay bëre.
Waaw, man moom Man sama sëq laa xam, fu ma mën a sëq ngem dagg, man fu mën a sëq rek ngem dagg.
Da ngay sëq ci côté yi.
Maa la wax loolu noonu.
Maanaam na sàggan rek ba sa loxo laal ngembam.
Moo nga noonu nag.
Kon boo sëqee, boo jàppee ba doyal ci ngemb bi.
Su ma jàppee de, ah, bu yeboo ay mbokkam dem ñibbi de.
Léegi bu ngeen bëree sans jàpp na.
Lépp maa ko Waaw, lépp maa ko, lépp maa ko ëppalee.
Bëri kaw.
Wax jee fi nekk rek ñu naan moo dàq bëre, moo lii, moo lii, moo mbiiloo mbaaloo, moo lii. Lamine, góor yombul.
Déedéet.
Te bu suur baa dinañu xam kan mooy góor gi, man ak moom.
11 combats la def, 11 victoire de.
Man ma am 13 combats, 12 victoire, benn défaite.
Waaw.
Bokkewuñu, Lamine.
Sore woo leen de.
Bokkewuñu, sama 11e combat la daanoo. Waaw. Nit ñi dañuy fàtte. Nu ma def 13 combats, kay def 11 combats.
Waaw.
Lamine, man ñi ma bëreel, Diop de bëriwut ak ñoom, barke Seexul Xaddim.
Pourtant moom nee na mosoo am adversaire bi.
Billaahi wallaahi, mësta am adversaire. Moom ban adversaire la wax? Limb na fii ban adversaire am. Ban adversaire bu la am bu jaaxal doomu aadama yi, ban la? Man kenn rek laa koy limbal, mooy Youssou Ndour.
Ah, mais boo lemee Siteu bu Anti ci ak ci palmarèsam.
Waaw, Siteu bu Anti moom champion la, yàlla na ko yàlla defal jàmm, ñoo bokk koñ, yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy. Waaw.
Waaw.
Jeex na.
Mais boo ko limee ci palmarèsam rek, palmarèsam.
Non, Siteu dafa war a daan Siteu rek, ko war a daan Siteu daan na Siteu. Waaye dama bëgg xam ne limbal suñuy palmarès man ak moom.
Moom nee na moom d'accord na ne moom musul am adversaire bu mel ni yow. Waaye yow aussi musul am adversaire bu mel ni moom, loolu la wax.
Amul problème, mës ñu ko am, loolu bari, loolu soreetul kii Lamine. Lamine, loolu soreetul. Xam nga wax ji nii bu bari nii mooy loolu. Nit ñi sax dañuy dem ba nga soof doomu aadama yi. Ndax wax ju ñëw moom jaratul wax.
Diop de xanaa dala wax lu la metti.
Non, Waxuma dara lu ma metti.
mu def la ko. Parce que boo ko gis, man bu ma gisee ngeen toog yéen ñaar, dafa mel ne da nga yàkkamti arbitre génn seen diggante.
Waxuma dara lu ma metti. Da di combat jànk, combat jànk nii lay mel. Àdduna gépp moom lay xaar.
Waaw.
Moo tax ku yéex a dem rek du am place. Lii combat bu mag la de. Combat bi maanaam bilaay dañu war na fay bu wis ñu.
Ah, fay nañ leen lu bari nag.
Ah non, fay ñu.
Ah, fay nañ leen.
Lii combat bu mag la, lii combat Siteu la, Siteu la ak Modou Lo.
Parce que loolu wax naa ko, ma ne ko côté mobilisation.
Combat Siteu la ak Modou Lo de.
Gis naa bi passé li mu mobilisé. Ma ne ko Mor Kankang ëppoo ko supporter, mu ne xajut ci yow.
Mu ne xajut ci man.
Supporter nee na du sa morom.
Waaw, yàlla Yàlla baax na.
tollu ko fii ci supporter. Ak Mor li nga daan indi yëpp, kii ni moo la ëpp mbooloo.
Yàlla baax na. Xamoo làmb ji bawol bawol dañ ko soxla. Sas naa ko bawol bawol yëpp. Man leen rek laa am, mooy takk sama ngem dem bëri ji duma ko daan ko. Waaye li ci des, mobilisation bi ci des, bawol bawol yi laa ko bàyyal. Ñoom xam nañu te dofuñu. Dof dof luñu sax bay dof. Nañu ñëw sañse lu rafet toog. Seen mbër di dukkat di dem di dikk. Xelam di dal, ñu xool, ñu xool rek man ak moom kan moo ci góor yàlla gi.
Non, bala ñu àgg ci góor yàlla gi moom, yéen ñaar yëpp ay góor yàlla ngeen. Man kay feesal stade bi laa wax, ndax yéen ñaar mën ngeen a feesal stade.
Lamine, loolu laa lay wax noonu na la combat Modou Lo la ak Siteu. Xanaa bàyyi woo xel loolu. Loolu combat Modou Lo la ak Siteu.
Modou Lo Siteu da feesoon na.
Kon moo ngi noonu, kon jeex na.
Te it béy seeroon na, te yéen Fallou Ndiaye da leen a wàññil bi.
Moo ngi noonu nag. Di wax ne autorisation yëpp bawal bawal yi nañ ci jàpp. Autorisation bawal bawal yëpp maa ngi leen di woo.
Autorité yi.
Waaw, autorité yi bawal bawal yëpp maa ngi leen di woo. Di leen wax ne Lamine, combat bii seen doom moo ngi sàkku. Ku ko mën a jàppale si bolok nga jàppale ko si bolok ndax xale yi dem. Man loolu rek laay ñaan.
C'est important.
Képp koo xamante ni Mor déggoo sa tur sax, Mor woo na la si combat bii.
Bawol sans frontière.
Waaw, pour nga woo ko, nga dégganteeg moom, jàppale ko si combat bii. Ndax combat bii maanaam da koo ñor. Combat bii da di combat bawal bawal yi.
Lan moo tax combat bi ñor? Dafa am défi.
Non, ñor na ma lool.
Yan défi nga ci war a relever?
Yan défi? Non, défi wu ma si dara. Xale lañu, dañu nekk suñu yoon. Ndaw ñi yaakaar ñu, mag ñi yaakaar ñu.
Maanaam daan fay fan la la yóbbu?
Daan fu mu may yóbbu? Daan fu mu may yóbbu le 23 après di nga ma jël. Boo daanee le 23, su ma daanee le 23 boo ma jëlee, dinaa la wax daan fi mu lay yóbbu. Ay victoire a neex.
Daanu nag fu mu
Yàlla boo yeewu ba naa félicitation nga naan leen merci. Yow xamoo victoire sax ni mu neexee.
Ñu naan la félicitation.
Man damaa bëgg victoire de. Man damaa bëgg ndam.
Mais ñàkk combat bi aussi.
Non, yàlla na si yàlla musal Lamine. Man ñàkkoon du ma ñàkk combat. Yàlla na si yàlla musal. Waaw, man sama daan rek laa gëm.
Mais sport la tamit, Mor.
Waaw, ñoo ngi ñaan daal borom bët bu rëy bi yàlla na ànd ak ñun rek. Waaw, ñu am si ndam lu sedd guy si barke Sëñ Fallu. Waaw.
Sa adversaire moo la laajoon ay forum. Parce que moom wax na li mu jàpp ne moom mooy say fort. Yow lan nga jàpp ne moom mooy?
Man gisuma benn forum. Lamine, man gisuma benn forum.
Gisoo benn fort?
Man dox ci kawam laa am, ñëw jàpp ko daan ko dem ñibbi. Lamine, xooluma ay foor yii de, ay foor ak yii dañuy bëre.
Ay moytu.
Ay moytu yunti yii man xooluma ko de. Sama doole laa yor, fu ma bëgg a dugg, fu soo bët teg tegu dinaa fa dugg. Loolu mënu ko wax.
Loolu mënu koo bañ. Fu sama bët tegu ak fu sama korofeñ tegu, dinaa ko fa teg.
Daa mel na nga nar a xeex nag.
Yàlla baax na. Dañuy xam wax ji ni Lamine mooy loolu. Ba man Lamine bawol bawol yi rek laa dolli xool, danga may ñaan, danga may may ma sant bawol bawol yi. Wax leen ne combat bii seen combat la.
Ah mais bawol bawol di nga leen wax lool.
Waaw, combat bii seen combat la.
bawol bawol Day jaruñ ñuy xam.
Waaw.
Bawol bawol war nañoo xam ne combat bi seen combat la.
Waaw.
Bu ñu toogee ba bay xaar nga leen koy wax, moo xam ne nag bawol bawol kon soppeeku nañ léegi de. Bawol bawol dañu mën a fàtte combat bi. Combat bi di meilleur combat de la saison.
Moo tax maa ngi xaar lu bari ci combat bi. Ñoom dañu war a ñëw, nañu ñëw, nañu ñëw. Affaire yi metti na de. Te combat du noonu noonu rek, du wax rek. Nañ ma jàppale waaye nañ ma jàppale te yàlla tax ñoo ngi may jàppale de.
Mais yow pare nga?
Waaw, man pare naa bu yàgg.
Actuellement ñaata séance ngeen?
Actuellement man benn séance laay def, damay tëdd nelaw récupérer ba ngoon jot ma dem contact.
Amul footing, amul.
Non, non, lekk ba suur, tëdd nelaw. Fi ne loo fi mënut am dootoo ko fi am. Da nga doon liggéey 4 mois, xaw ma 4 mois la combat bi, xaw ma 5 mois. Mënatoo ko fi am, dootoo ko fi am si benn semaine.
Combat bi da nga bëgg mu nekk combat bu gaaw wala da nga bëgg ngeen bëggal amateur yi?
Non, man moom nii nga gis nii, bu waree gaaw si man day gaaw, su waree yéex day yéex.
Ah mais comme amateur dañ leen xaar.
Ndax koofur ba ne combat amateur nag da ngay bàyyi ñu bëre, dañuy bëre. Laay lay la laa, oh xoolal ñaari booy ya, ay xool la ñu def. Loolu la na mu, loolu la na mu si Bécaye Mbaye.
Dina am ci combat.
Ak yow Lamine.
Combat.
Waaw, bul far nag, bul ne non yow bu ko def de, si digg bi rek.
Bu ma la faral, bu ma ko faral.
Waaw, bu ko faral.
Non, man moom ci digg bi rek.
Ci digg bi rek.
Ci digg bi rek. Man moom jub jubal jubanti.
Kese.
Waaw.
Man moom boo ko defee rek da may neex.
Macha Allah.
Bul dën, bul def nii.
Waaw.
Yow si digg bi rek.
Bu Mor Kankang dóoree.
Loo war a wax waxal.
Buñ dóoree Mor Kankang.
Nga ne ko dóor nañu.
Bu Mor Kankang dóoree.
Nga ne dóor na.
Bu ñeenoo Mor.
Nga ne yenu nañ ko.
Léegi njool mu Yow njool mu doy di jóg ñem nga sàggan moom la yéen.
Lamine. Lamine, damay woo sama papa Saliou Ndir.
Saliou Ndir Pàkk Lambaay.
Pàkku Lambaay, maa ngi koy woo bu baax.
Amateur bu mag.
Hélas sama mag Séria Fatou, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo sama grand frère Alartine, ñoom Baye Massamba, ñoom Den Kebe. Ñoom laay bébé.
Waaw, mais balaa nga woote Sa open press kañ la?
Sama open press xam naa dinaa la woo, dinaa la woo, waaw, dinaa la woo.
Comme ça ñu defar.
Waaw, di woo waa Pàkku Lambaay gépp, Pàkku Lambaay gépp, buntu Pikine maa ngi leen di woo. Di woo ñi may jàppale, di woo Fallou Père Mansour, maa ngi koy woo bu baax. Père Mansour, maa ngi lay woo. Di waale sa jabar Siga, maa ngi koy woo bu baax.
Siga, Siga John.
Non, Siga.
Siga bu tax.
Waaw, Siga bu Père Mansour, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Père Mansour, maa ngi lay woo ci combat bi, di la wax ne combat bii si combat la. Di ci woo Cheikh Mouhamad Al Fadal, borom njaq yi, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Sëñ Xaadim.
Ban def gis.
Maa ngi lay woo bu baax Sëñ Xaadim, su ma ko waxee rek xam na moom Sëñ Xaadim. Di woo sama góor gi nekk si roq bi, maa ngi koy woo bu baax. Di woo
Kan?
Sama góor gi nekk Touba, maa ngi koy woo. Di woo doomam Basiir, maa ngi woo doomam Basiir bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw, di woo Sëñ Mbàkke Silla, di woo Sëñ Xaadim, Sëñ Xaadim bu Touba Toul, maa ngi koy woo. Sëñ Bas bu Touba Toul, maa ngi koy woo bu baax, ak Sëñ Xaadim bu Silla, maa ngi leen di woo ci combat bi. Di woo maa béy, maa béy, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax, borom Bambey. Waaw, yow dimbalil ndaw ñi, boo dimbalee ndaw ñi rek maam duñu sonn.
Ana sa waay Tin?
Maa ngi lay woo bu baax, di woo Baye Ousseynou Tine. Baye Ousseynou, combat bi lu ne la ko jaral. Lu ne la ko jaral. Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo nag rimaaw gi ma dëkk, nga xamante ni fa laa juddoo, fa laa màgge. Di woo li ko daleel kër Samba Kane ba jàpp Njurbel, Touba Mbàkke, altu ndàngal ma ndondol, ba jàpp mbaa fay, jàpp Fisel mbaa daan caajaay ba Jilaas, Joal, Habib bu Joal, maa ngi lay woo ak lay prise. Di woo sama mafia bi yépp. Di woo Kone Séri Fatou, maa ngi koy woo bu baax Kone, di la wax ne combat bii sa combat la. Maa ngi koy woo bu baax. Di woo nag El Hadj Séri yaa Fatou, na leen bolok yi génn na, Bolok yi génn na, dama bëgg ngeen jàppale ma. Képp ku may jàppale nag ma jàppale si bolok ndax xale yi dem. Di woo waa Colobane gépp, di woo Thierno Ndiaye, Thierno Ndiaye bu Colobane maa ngi koy woo bu baax. Di woo Racine sama tëggkat, maa Abdou, ñoom Bamba, mafia bi yëpp, koko ceebi. Di woo waa Baye Laay, maa ngi leen di woo, waa Cité Barag ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo fukki pinc Ndakaaru yeeg ñaar yëpp. Di woo sama nijaay Cheikh Mbaba, Père Zallo, rawatina nag sama entraîneur Bada Soum, maa ngi leen di woo bu baax ak Bada John.
100% Bawol bi.
Waaw, 100% Bawol bépp. Di woo sama mag Tafatine.
Ñoom ñëpp dugg nañ ci combat.
Tafatine, maa ngi lay woo ci combat bi, di la wax ne combat bii sa combat la, dama bëgg nga jàpp si, jàpp ci bu baax. Daan nga si jàpp waaye gën see jàpp. Tafatine, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Boobu ba léegi waaw, bëgg naa nag ñu gisee man ak yow, ndax fii ne jot bi moo ko mayewul, waaye xam naa ne yaa ngi may ñaanal foo toll, yaa ngi may ñaanal. Di sant Tafatine bu Kër Ndiaye Lo bu baax. Maa ngi sant Tafatine bu Kër Ndiaye Lo, di sant waa Ndiaye Lo, waa Kër Ndiaye Lo, waa Kër Massar, ñoom Cheikh Faye, ñoom Abo. Waaw, maa ngi leen di woo bu baax, mafia boobu noonu maa ngi leen di woo. Di woo mafia bu jigéen bi nag, waa Cité Port, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo aklu su ma limbaree damay juum, man fii ne waratuma sax a lim ndax àdduna ñëw a bëgg, waaye nag damay woowaat bawol bawol yi bu baax, di leen wax ne combat bii seen combat la, sañ si leen ba jekk rek ñëw toog.
Balla Gaye de nee na yéen ñaar mënut a faral kenn.
Balla Gaye nañu jàppale.
Ndax
ku si mel ni Aziz Ndiaye, Baye Alé Ndiaye, nañu jàppale si combat bii. Ñun combat bi dañu war a jàppale. Balla Gaye moom li mu wax yëpp dégg naa ko, waaye dama bëgg a xam ne ñun ñaari mbër yi nañu jàppale. Ñun ñaari mbër yi nañu jàppale bu baax. Waaw, nañu jàppale. Nee na ñaari mbërëm ñooy bëre.
Waaw.
Waaye man de cofeel gi ma am ci moom, ah, romb na, romb na, romb na bëgg de. Yàgg na de. Yàgg na de, barke Sëñ Touba. Waaye nag damay woo aussi Ndiaye, Baye Alé Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo waaye Papa Sow jooju.
Waxal sax. Mansour Ba.
Mansour Ba maa ngi koy woo. Mansour Ba maa ngi lay woo. Ñaaxarañ loo bu mag. Ñaaxarañ loo bu mag laay wax bi sinap.
Waaw.
Maa ngi lay woo. Maa ngi lay woo, dégg naa yow nga ne moo rek nga bëgg. Maa ngi lay woo bu baax a baax a baax.
Fecc mu rëy da nga
Waaw, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Léegi waxal bawal bawal yi nekk ci diaspora bi ak yi nekk fii te duñ dem stade, lamb ji seen affiche lay daw. Seen affiche.com.
Waa ñi ne Ñi nekk ci diaspora bi tamit, ñooñu nar naa leen fàtte te waruma leen a fàtte. Ñoom nan ma jàppale, waa diaspora bi, chaque jour mu wax leen ko. Ñoom mi ngi dugal dara, waaye nañ ma dugalal dara. Combat bi metti na, nañ ma dugalal dara. Waaye nag di leen wax ne combat bi si lan lay daw nga ne?
Seen affiche.
Seen affiche nan .com fa lay daw.
Point com.
Yéen ñëpp na ngeen jënd. Xam naa nag seerut, xam naa 10 000 la.
Déedéet, àggu fa.
Agu fa.
Déedéet.
Lu mu?
3000.
3000. Kon boo jëndee 10 000 da ngay seetaan ba doyal.
Waaw.
Dara du la raw. Kon maa dama bëgg yéen ñëpp ngeen seetaan. Surtout maa nag sama Surtout maa sama mag sama mag Sama mag bi nekk États-Unis, Jibi.
Yaa leen wax ñu jënd nag. Kon na nga leen teg na nga teg lu leer ci table.
Maa ngi koy woo bu baax. Jibi nga xam ne sama mag la. Waaw, di woo Tyson.
Nun Tyson.
Tyson bi nekk États-Unis, kooku sama mag la. Di woo Dame Thiam Yaba, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo Olof Ndiaye ak Ngañ. Di woo Dame Thiam, Yaba ak Ngañ ak Olof Ndiaye, Olof Ndiaye bu Tembo, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax si combat bi.
Macha Allah.
Ak Ngañ magam. Waaw, di woo waa Maquette gépp nag. Waa Maquette, maa ngi leen di woo. Képp koo xamante ni bawol boo nga di savon Mor Kankang rek, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Incha Allah.
Jërëjëf, loolu am na solo. Mu ngi noonu, rendez-vous bi le 22 décembre la, arène nationale. Fallou Ndiaye lañ ci àndal, borom Ndiaye production, mu war a nekk en direct sur seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal mën ngeen ko ci jëndee 3000 francs, ñi nekk bitim réew 9 euros 99. Jërëjëf Zal, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.